Ñoo ngi toog ak Moustapha Kandji. Moustapha Kandji, ah.
Waaw.
Kandji, nuyu naa la.
Maa lay ziar, grand yi.
Kandji, lan ngay wax waa Sénégal ñu jóge ci Tabaski? Lan nga lay wax waa Sénégal?
Di leen baalu àq rek.
Waaw.
Di leen baal àq bu baax. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm te Tabaski bi ñu yàgg ko fekk at yu bari.
Amiin, amiin.
Yàlla yokk xewli, yokk sutura si. Yàlla sàmm ñu, làq ñu fi yàq yëpp.
Dëgg la.
Di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Iba Kane TV ah. Yow nga nekk grand boo xamante ni vraiment monument nga ci làmb. Parce que ci làmb lañ la fekk. Te xam nga mbir saa boo ci ñëwee rek ba nekk ci, boo yokkul da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Mais très sincèrement, am na foo fekk làmb, mais am na foo ko yóbbu. Kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax, grand, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Ana le grand champion Boy Niang?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi ci jàmm. Mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mu jàmm bu baax. Mais yéen da ngeen toogaay, da ngeen toog toogaay roi des arènes bi ngeen toogee Balla Gaye di leen gis, yéen a ngi fecc di ree, sourire. Da ngeen toog toogaay roi des arènes wala loolu amul?
Non, du question sax toog toogaay roi des arènes, mais xam nga rek.
Mais seen toogaay dafa gën a.
Waaw, parce que xam nga làmb nag étape la quoi, par ay étape la. Parce que xam nga mbër bu mel ni Balla Gaye numéro 2, maa ngi koy nuyu au passage. Vraiment soo ko daanee, dafa am beneen Dimension bu mu lay yóbbu quoi, am leneen lu muy yóbbu ci sa suite carrière.
dimension.
Te période bi ba Boy Niang di daan Balla Gaye, période boobu Boy Niang daf ko soxla woon, dafa soxla woon victoire bi. Léegi nag day am foo xamante ni boo fa tollee nag, après li ngay calculer dootu bëre quoi. Mi ngi mel ni nga war a jël benn siwo ndox ci biir kër. Ñëw ba ci buntu kër gi nga taxaw. Ubbi buntu bi rek dugg moo lay dese. Boy Niang actuellement ci posture boobu la nekk quoi.
Posture boobu la nekk.
Parce que ñun bi ñuy ànd ak moom, dañ àndoon ak moom incha Allah ci kàttanu Yàlla pour mu dem ba jël roi des arènes. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Yàlla suñu borom rek moo mën. Tey may nañu opportunité ñu ñëw tey ba koy gis. Kon dem àgg ci rek moo des.
Moo tax moom, moo tax Bourkhane Wade wax daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Waaw, parce que Balla Gaye li muy représenté la ci làmb. Li muy représenté la ci làmb. Vécuam la ci làmb. Ginnaawam la ci làmb. Tayoom moo toll noonu. Moo tax ma ne daan Balla Gaye, parce que boo daanee Balla Gaye da ngay daanaale ay roi des arènes. Moo tax daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Kon da ngeen daanaale Modou Lo.
Waaw, mais bien sûr, da ngay daanaale ay roi des arènes. Balla maa ngi koy nuyu, sama nijaay la, xam nga sama nijaay la. Maa ngi koy nuyu bu baax, le grand champion. Di ko jox wàccu waay.
Ngeen daan Modou Lo, Balla. Boy Niang moo daan Balla, te Balla moo daan Modou Lo, te ngeen war a daje ak Modou Lo.
Waaw, mais xam nga combat bu ci nekk nag ak li ci war a xew. Mbër bu ci nekk ak style am. Combat bu ci nekk ak ay réalité am. Waaw, loolu sax dañ koy jël ñu teg ko ne la quoi, parce que Balla après bi ñu ko daanee ba pare rek. Ba am contrat ak Modou, fi mu ne nii ci Modou rek la ñuy focus. Mais des fois da ngay gis exemple, mën nga gis mbër boo xamante ni day daan kii. Nga am adversaire boobu daan kooku, mais yow doo ko mën a daan.
Dëgg la.
Parce que làmb moo demee noonu.
Bëreeg Modou Lo ak Boy ak Balla, ban moo gën a yomb?
Ñoom ñaar benn yombu ci.
Benn yomb si.
C'est très sincèrement, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Ay ndaanaan lañ. Balla Gaye roi des arènes dégg na ko. Modou Lo mooy l'actuel roi des arènes. Te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaani làmb lañ.
Mais est-ce que bëri Modou Lo gënul difficile? Parce que Modou Lo c'est pas un attaquant, te Balla Gaye 2 c'est un attaquant, te yéen vous êtes pas un attaquant. Yéen a ngi bëri mbër mu xaw a défensif. Loolu est-ce que loolu arrangé na leen?
Mais xam nga chaque jour gars yi dañuy wax bëreeg Balla Gaye c'est un attaquant, mais xam nga contre attaquant aussi dafa jafe ah.
Contre attaquant.
Waaw, dafa jafe ci mbër mu mel ni Balla Gaye.
Te moom 4-3-3 lay jouer.
Non, 4-3-3 losange boo xamante ni. Waaw.
Doo
xam nga ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Kenn ku ci nekk rek da ngay am sa préparation bu spéciale boo xamante ni moom nga koy préparé. Modou aussi bëreeg moom yombul.
Modou Lo ban tactique lay jouer? 4-4-2 lay jouer wala 5-3-2?
Modou léeg-léeg mu def 3-5-2 de.
Ah, kon day
Waaw, laal trois défenseurs, gonflé milieu terrain bi. Léeg-léeg mu
Mais bu leen andilee loolu 3-5-2 bi?
Non, Modou moom ci kàttanu Yàlla lu mu indi daanu.
Lu mu andi?
Insha Allahu rabbi.
Waaw. Bu andee 3-5-2 bi?
Lu ko neex, bu ko neexee moom kay Modou liñ koy sant mooy mu ñëw rek toog taxaw.
Mu ñëw taxaw.
Waaw, bu ko neexee na taxaw rek léewtoo, bu mu def dara.
Mais day daanu.
Insha Allahu rabbi.
Mais ci biir léewtoo bi sax mën ngeen ko léewtoo mu daanu.
Non, grand yi ba yow it booy bi roi des arènes rek la ñu deseel.
Mais loolu yow mystique nga ko teg wala?
Non, pas mystique, non, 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 non.
Si lan nga ko
Dama ko teg ci ngëm-ngëm parce que Boy Niang. Léegi ma commencé ko xam nag, parce que nit bu ngeen àndee lu ëpp 15 ans rek war nga ko xam. Xam naa lu mu capable ak lu mu capable. Xam naa lu mu mën, xam naa lu mu mënul.
Dëgg la.
Xam naa bu jëmee ci bis ndax pare na wala parewul.
Xanaa combat ak Tapha Tine dafa am lu ngeen si jëlee lu bare, moom moo andi lii.
Waaw, parce que moom sax wax na ko. Nee na ñaari revers yooyu mu jógee ci Tapha Tine ak Lac de Guiers am na lu bëri lu mu ko jàngal.
Doon na ko wax gars yi nag, mais gars yi bàyyiwuñ ko woon xel.
Jël naa ko, fekk naa ko saal ba.
En plus da leen doon wax ne leen ku ko ciy jugé rek mën nga juum. Ku koy jugé ci ñaari combat yi mu passé mën nga juum. Booba nag ñu bari te xamuñ Boy Niang. Gëmuñu woon li mu doon wax, mais ñun ñi nga xamante ni xam nañ ko depuis mu nekk xale, xamoon nañ ne il peut le faire te mën na relever la tête de l'eau.
Mais Modou Lo du ñeexu ñebbe de.
Champion la de, grand yi bon. Parce que bi muy dugg ci làmb, kenn gëmul woon ne dina nekk roi des arènes. Ndax guddul, réyul. Chaque jour damay faral di wax ne bi muy dugg ci làmb Modou Lo la tuddoon, mais léegi xareñ bi da koo dab ci biir làmb.
Dëgg la.
Kon kooku champion la bu ñu respecté nag. Bu ñu respecté, mais damay faral di wax sama adaay rek, ndaanaan bu dofee rek ndaanaan a koy faj.
Yow daal da nga am ngëm-ngëm ne mu Boy Niang day foqati Modou Lo.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Modou Lo moom dama gëm ne arbitre sifflé ko fi bàyyi.
Mais seen biir daje na ngeen fii arène nationale foo kafre commune bëri mënu fa am.
Non, mënu fa am, parce que xam nga sport nag avant tout, grand yi ba dama gëm ne day boole mais du tàqale.
Du tàqale.
Ñoom ay adversaire quelques minutes lañ rek, benn journée. Comprendre nga? Léegi loolu bu jeexee après war nañ mën a seex jàmm.
Dëgg la.
Bokk ndey bokk baay. Mais teewul comme lamb mooy seen gagne-pain. Buñ ci tollee, buñ leen fayee, ku ci am sa morom ak contrat, boo ñëwee nga remplir ko ba mu mat sëkk.
Mais moo wax la benn point essentiel: waa Pikine mosuñu daan Modou Lo.
Waaw, mais incha Allahu rabbi dina fa am ñaari defet yi bu soobee Yàlla.
Dina fa am ñaari defet.
Waaw, ci kàttan.
Yaa koy ubbi.
Ñaari booy, waaw, ku ko ubbi baax na.
Ku ko ubbi baax na.
Waaw, l'essentiel mooy na daanu rek.
Eumeu Sène échec na fa ñaari yoon.
Moo tax nag booy yi bëgg a ñëw relever nag défi bi, parce que Eumeu Sène mag la ba pare tette leen.
Dëgg la.
Taxawu leen fi mu ne nii, jiital leen, topp ci seen ginnaaw.
Laay bay échec na fa.
Waaw, garaawul, làmb mooy demee noonu. Léeg-léeg da ngay réussir foo xam ne su ma ñëwee dama fay échec.
Est-ce que xam nga ne Modou Lo bête noire waa Pikine la?
Dégg naa ko.
Dégg nga ko.
Mais xale màgg na.
Boy Niang màgg na.
Waaw, xale yi màgg nañ, xale yi màgg nañ. Xale yi màgg nañ.
Xale bi màgg na.
Xale yi Ci lépp, ci lépp, ci lépp.
Xale bi si ban lan la màgg? Si bëre la màgg wala si expérience?
Ah, combat contre Balla Gaye, gisoo ay yeneen nit yoo musul woon gis?
Déedéet, gis naa lu ne.
Saa waay, gisoo ko ci combat contre Balla Gaye?
Si bunt bi la ñu dajee, xàmmeetuma.
Gis nga ñoo musul woon gis.
Nanguwuma xam.
Waaw, xam nga affaire yi noonu la nag.
Mais kañ jour boobu nanguwuma xam, man loolu moo ma jaaxal.
Ah, gars yi de.
Fël na ma sax.
Gars yi ay ceddo lañ de.
Ah?
Ay kaañ yooyu ay ceddo lañ de.
Mais combat bi tamit da ngeen koy ceddowaat.
Ah, combat bi ça dépend rek. Ça dépend rek.
Mais Makan Meng, lan la leen wax si combat bi? Lan nga ñu mun a wax yow ak Kañ, lan nga la leen wax si combat bi, lu tegu loo xam ne amateur yi mun nañ ko xaar, Boy Niang 2 ak Modou Lo, lan lañ leen si wax ak yan nouvelle?
Non, nouvelle bi moom, je pense que comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee. Que ne ñi ngi waajal face to face. Ci lu yàggul dara. Te bëgg nañu régulariser combat bi pour ouverture saison bi 1er janvier.
1er janvier.
Waaw, dégg naa ko quoi, mais dara acté gul nag quoi, confirmé gul. Mais xam naa ne promoteur bi mi ngi ci tànk yooyu quoi. Incha Allah.
Avance bi yëpp mot na moom quand même.
Non, loolu kay yàgg na.
Loolu feete na boor. Sa mbër day tukki si combat bi?
Ça dépend ci gars yi rek, staff bi.
Staff bi.
Waaw, xam nga man nag staff bu Boy Niang, gars yi man lañ gën a miin, mais maa ci gën a tuuti.
Dëgg la.
Dafa am beneen staff boo xamante nii dañu xam làmb te làmb xamuñ leen. Ñooñu ñooy décider quoi. Planning préparation, su waree dem, su waree toog.
Mais nga baal ma kat, man dégguma léegi ba léegi Boy Niang di tudd Tyson si ay interview. Tyson après combat bi déggante ngeen si wala félicité na leen wala nu mu demee noonu diggante Boy Niang ak Tyson?
Non, grand frère am la.
Grand frère am, xam naa loolu.
Grand frère am la, mën naa ne papaam la sax. Parce que mise bi mu mbëkk a jël ci mbapat, combat Ndeye Ndiaye Tyson, Mohamed Ndao Tyson moo ko jox.
Loolu am na.
Moo ko joxoon stade Iba Mar Diop. Donc ay relation yooyu la ñu am quoi, yu mag ak rakk, nijaay ak jarbaat. Boy Niang genre peut-être xam nga man presque Boy Niang nekkuñu lu bëri. Donc mën na di déggante ak Tyson ci loo xamante ni du ma ko yëg.
Dëgg la.
Mais Boy Niang amul dara lu mu seex ak Tyson lu dul jàmm ak salaam. Ye grand am la, nijaayam la.
Waaw, léegi coowu Sokh, Eumeu Sène, Sokh, Boy Niang 2, Sokh, Ama, loolu nan nga ko jàngate yéen? Pikine bëri yëngu na temps yi ne affaire palais boobu ba léegi daal moo ngi fii taxaw, loolu lan nga siy wax?
Non, dama jàpp ne ñoo bokk seen Pikine rek. Ñoo bokk benn drapeau bu ñuy défendre, muy vert rouge. Te xam nga des fois dafa am loo xamante ni la linge sale se lave en famille. Donc am na wax yoo xamante ni c'est inutile quoi. Bokk ndey bokk baay daf ko gën daal. Parce que am na wax yoo xam ne kenn du ko wax ci penc.
Mais est-ce que loolu yàqul relation Sokh ak Boy Niang?
Waaw, xam nga nag man, xam nga man comme dëkkuma Pikine.
Waaw, mais waxtaan ngeen si dégg.
Te dama leen fekk ñuy ànd te ñoo bokk dëkk Pikine. Donc man du ma bëgg sax di initier wu ci ñoom seen ay relation, parce que fi ñuy dajee ak fi ñuy àndee du ma ko fekk.
Dëgg la.
Man dëkkuma Pikine, Medina laa dëkk. Mais xam naa ne daal lu dul jàmm jàmm ko gën.
Dëgg la.
Te ay nit suñu bokkee lu ñu mënul séddoo, dañ koy jéem a bokk quoi, di rafetal, c'est le plus important.
Parce que Yàlla suñu borom moo yor ñëpp te Yàlla sotti na. Su ma la bëggee fakastal te Yàlla àndu ci, mënu ma la fakastal.
De xam naa ne sànni ngeen karawaas. Ñaar ñii ñoo ngi seen ginnaaw ba léegi, yéen a ngi seen xel ba léegi, Lac de Guiers 2 ak Sa Thiès, fan la ngeen sànni karawaas?
Waaw, xam nga làmb nag du biir day xëy wasin. Xam nga Sa Thiès champion la. Moroomu Boy Niang la. Demoon nañ ba am fu ñu toll ci antichambre, làmb boole ko ak Boy Niang, Boy Niang daan ko. Ah, mais Sa Thiès mi ngi doxaat paa di ñëw.
Di ñëw.
Donc je me dis que ne Sa Thiès Boy Niang, su Boy Niang gaawul bàyyi làmb, yàgg yàgg dañuy dajawaat.
Reug Reug nag mooy seen plan.
Waaw, ñun ku ñu làmb booleel rek, ah. Ku ñu làmb booleel rek, ku ñu làmb booleel, ñun ñu ngi fi pour làmb daal.
Boy Niang daal desatu leen dara.
Fi mu ne nii.
Ah.
Xanaa roi des arènes man.
Nga ne Kandji?
Ma ne deseen nañ roi des arènes.
Desal na leen roi des arènes.
Waaw, bien sûr, mais loolu mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Objectif bu Boy Niang, c'était pas pour daan Balla Gaye.
Ah.
Déedéet. Objectif bu Boy Niang, c'était pour être un roi des arènes dans l'arène.
Xam naa yow tamit si jour boobu ngay bàyyi làmb.
Waaw, loolu moom wax naa ko mu dégg. Nee naa ko boo doonee roi des arènes moom ma bàyyi wàcc ànd ak mbër moom.
Ak man mii.
Kandji?
Billaay wallaay taala.
Sa frère bu bàyyee?
Non, man.
Ah.
Jour bu Boy Niang daanee Modou Lo, balaa ñuy génn. Non, non, damay bàyyi. Yàlla xam na ne damay bàyyi.
Da ngay bàyyi Boy Niang?
Lan la may defalati leneen?
Xaw ma ko.
Koo xam ne damaa ànd ak moom ca ba dara dul dara.
Si zéro franc.
Billaay wallaay taalaay, ñu dundandoo lu bari.
Ah.
Nga bëre ba jël roi des arènes teg ko sama loxo.
Ah.
Après lan nga mën a jëlaat lu ëpp roi des arènes?
Mu andi la ko sa biir néeg. Mu andi la ko sa biir na.
Barki Seydina.
Salal la couronne bi.
Billaay wallaay taala, Yàlla nañu Yàlla suñu borom suturaal.
Ah.
Gën ñoo suturaal, mais bis bu jëlee roi des arènes ma duutoo ma gis ci géewu làmb.
Mais nag géewu làmb, préparateur mystique yomb na wala yomb? Thierno Gueye gis nañ ko fi mu jàll ak ñeneen, ñoom Moussa Gningue, yow nga ñëw taxawaay xale bu ndaw taxawaay loolu, est-ce que yomb na, mon frère, en toute sincérité?
Non, c'est pas du tout facile.
Lu tax mu difficile?
Parce que déjà xam nga ànd ak mbër rek moo yombul. Mais xam nga des fois day am ànd yoo xamante ni Yàlla suñu borom moo lay boole ak nit ki quoi. Parce que Boy Niang làmb moo tax ñu ànd. Mais dañu dem ba suñu relation dem au delà de làmb. Ñaari famille yi dañu synchroniser léegi. Mais grand bi li nga may laaj sax yaa ma ko gën a xam, mais xam nga ne ànd ak mbër yoral ko yenn bagage yi, c'est pas du tout facile. Parce que ni mbër mi di bëree, yow noonu ngay bëree. Parce que dafa am loo xamante ni saa bu ñu ko bëggee jaarale ci mbër mi mënuñ ko atteindre, ci ki ko gën a jege lañ koy jaarale.
Mës nañu si atteindre?
Non, alhamdulilahi rabbil alamin, je touche du bois. Vraiment mosuma ñëw ci làmb ba sentir dara.
Sentir dara.
Man waaw, man su may dem ci làmb sama yaay ñaanal ma rek. J'ai pas besoin même sax di takk ay kii, non, non, non.
Yow combat ba Boy Niang da ngay dugg si sous région wala lépp fii, bagage yëpp fii la?
Man nag xam nga doo préparateur mystique, man ñoom Père de Gaulle ñooy jël rek jox ma, dénk ma. Waaw, man dañ may dénk rek.
Mais combat bi contre ba Balla, am na mara bu leer, lu leer lu mu leen wax ne da ngay daan Balla, est-ce que loolu mun nga ñu ko assurer? Est-ce que dem nga si kenn mara mu ne la mu won la lu leer ne da ngay daan Balla?
Waaw, parce que xam nga dafa am place boo xamante ni soo fa bëggee taxaw, da ngay xaw a bëgg a défier suñ borom. Parce que Yàlla suñ borom avant tout rek, ku am rek moo la may, ku ñàkk moo la xañ.
Dëgg la.
Mais même en dehors de mystique ay mara, man amoon naa yaqin ak gëm-gëm gi ne Boy Niang day daan Balla Gaye. Tegu ma ko woon ci mystique nag quoi. Waaw, dama ko tegoon ci entraînement. Ñoom ñaar fi ñu toll. Ci gëm-gëmu Boy Niang bëreem. Foofu laa ko tegoon.
Donc nga ko
Làmb nag kenn ku ci nekk da ngay ñaanlu. Ñi ngay dem sax ci sëriñ yooyu ngay wax. Dañuy ñaan, ku ñuy ñaan Yàlla suñ borom la ñuy ñaan.
Mais xam naa def bëreeg Balla Gaye moom sa kas yëpp ngeen sotti si mystique.
Gars yi sonn nañ ci de.
Mën na ay 50 millions jëm kaw.
Gars yi mais gars yi ay diggante vendredi, samedi, dimanche, dernier samedi, vendredi, samedi, dimanche di combat bi rek, gars yi ay millions lañ ci ñàkk. Bilaay walaay, bëreeg Balla Gaye yombul.
Te mënoo ma xaymaal millions yi ñaata la?
Non, bilaay mënu ma ko xayma, mais bëreeg moom yombul de.
Yombul.
C'est un très grand champion.
Da ngay vidéo.
Ah, Cheikh ak moom géew sax mu lay xool yombul. Neexul affronté de. Loolu mu wax keroog ci émission Père Bécaye bi ne ku ma daan daanaan nga. Bala nga koo xam sax nga jàkkaarloo ak moom ngeen bokk rond central. Waaw, Balla Gaye ne la de.
Te bu ñu ko rombee amoo da nga amoon benn yërmande si Boy Niang wala?
Non, xam nga jàkkaarloo nañ ci biir géew, mais dañ jàkkaarloo ma xam ne gaynde dëgg mi ngi nii. Waaw.
Mais amoo dara lu génn say si yow?
Non, mais nag confiance bi ma àndaloon dafa doy waar. Waaw, man dafa mel ni luñ ma deewoon la, xaw ma lan la. Waaw, mais confiance bi dama am gëm-gëm bi ci suba gi bi ñuy takk ngemb ba ni ñuy duggee arène nationale heure bii. Ba biñ koy daan dama am saa bu ñu dajee ci dama am gëm-gëm, dama amoon gëm-gëm bi na Boy Niang dafay daan.
Gisoo loo manqué si Balla Gaye jour boobu si ko année yi, gisoo amul dara lu manqué si moom?
Balla. Baa mais xam nga Balla nag champion la quoi, Balla kenn gënu ko xam boppam.
Kenn gënu ko xam boppam. Su fekkente ne am na lu manqué, peut-être moom xam na ko en âme et conscience. Bu fekkente ne manqué wul dara aussi, xam na ko. Mais xam nga gars yi, il faut ñu xam ne làmb daan la ak daanu. Kuy daanu yaay daan. Booy nag tegale na fii ñaari revers yu métti.
Contre Lac.
Successif ak Tapha Tine.
Ndeysaan.
Mais contre Balla Gaye ñëw fay.
Waa Pikine won ko ginnaaw.
Ah, du ma wax sax peut-être war ko ginnaaw, mais xam nga sport moom Xam nga sport moom de manière générale, surtout làmb.
Non, xam naa si dara.
Gars yi ñoom deel daan.
Del daan.
Waaw, mais boo bëggee tegale ñaar ñetti defet rek, gars yi dañ
Père de Gaulle génn fii. Coow li de kur.
Mais yàlla ni yàlla Mais le plaisir Le plaisir est partagé.
Mais Kandji, kontaan naa. Interview bi laa bëggoon. Vraiment kontaan naa, yow da nga bokk si man.
Yow nit ku baax nga.
Parce que sa frère sama waay la. Sa frère sama lépp la.
Wallaay dëgg la. Waaw, début làmb aussi.
Dañu ànd 2004 ba léegi.
Nga jàpp ci lu bëree bëree bëri.
Ñu nekk ci oto ñuy ànd di wuti ay combat.
Yàgg na.
Billaay, jamono yi quatre combats moo doon am. Grand combat ak trois petits combats préliminaires.
Ndeysaan.
Mu nekk ay journée explosive. Léegi xoolal 10 combats. Te pourtant mënul fees. Am na lu ko waral.
Waaw, dëgg la. Am na lu ko waral.
Il faut ñu retourner aux sources.
Am na lu ko waral, dëgg la.
Kii quatre combats la doon tëgg.
Dëgg la.
Te pourtant budget bi luurul woon noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Léeg-léeg dama koy faral di dégg muy wax ne ñag bi liy ruur ñag bi mi ngi ci biir ñag bi.
Dëgg la.
Te nitu làmb rek.
Ah, xam nga moom Kocc Barma la nag.
Nitu làmb rek mooy xas nitu làmb. Mooy non, doo dégg handballeur buy ñëw di xas làmb.
Dëgg la.
Donc loolu nag benn kii la. Xam nga Youssou Ndour dafa way way bu am solo, daf ne réew du naat bu xol ya laabul. Donc làmb, il faut ñi ma ko sañ a wax, gars yi ñu jekkalaat toogaay yi tuuti quoi.
Waaye kon rendez-vous le 15.
Waa, rendez-vous le 15.
Le 15 juillet si El Hadji El Hadji El Hadji Père de Gaulle.
Nga ne la Père de Gaulle ak Mère Alla. El Hadji Père de Gaulle Waaw, incha Allah.
Fekk fa Boy Niang.
Mansour Diop nee na bu kenn waxati dëgg.
Nan la ñuy wax léegi?
Nañ jaar ci turam dëgg di ko wax Alaaji.
Alaaji.
Nee na déggu la nga France.
De Gaulle nga France. De Gaulle, de Gaulle nga France.
Mais yàlla na sa jàmm yàgg grand.
Incha Allah ñu joxe rendez-vous samedi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Xam naa fa laay ñëw añ, reer, ndékki.
Bu soobee yàlla.
Waaw, incha Allah.
Yow kenn du yow.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf grand yi.
Kontaan naa. Le staff.
Waaw.
Staff Kandji Production.
Sam Production.
Sam Kandji Production, Sam Production. Staff promoteur yëpp a ngi fi. Mais mon frère Mor Thiam, nuyu naa la.
Waaw, maa la raw, maa la raw.
Nan nga dundee lamb bi ñu tëj ko un mois? Nan nga ko dundee?
Non, maa ngi si kii laa nekk.
Non, lamb yi ñu tëj ba un mois.
Waaw.
Non, ni ñu ko dundee mooy xam nga ñun ay nit lamb lan, ay amateur lan, en même temps ay promoteur lan. Buñ ajee lamb un mois, lu nekk lu neex.
Lu neex.
Ndax ku ne xam na ni gars yi yàkkamti nañ dimanche jot.
Dëgg la.
Ba gars yi sañte.
Waaw.
Ñëw toog ci lamb ji. Seetaan lamb comme ni ñu koy defee chaque dimanche wala chaque samedi.
Waaw.
Yàlla daa dogal nag tey ñu am bis bu mag muy mu dox ci diggante Papa Boy Djiné ak Ndandi Fall.
Wallaahi.
Ñu toftal ci benn combat boo xam ne combat spécial bi.
Waaw.
Muy Boy Lo.
Waaw.
Ak Boy Malika. Xam nga loolu rek mat na grand combat.
Man na grand combat.
Tey nag dama bëgg wax amateurs yi nan teel a ñëw.
Waaw.
Teel a sangu. Teel a toog ci stade bi.
Waaw.
Teel a seetaan combat yi. Ku yeex doo am place. Ndax tey nit ñi doon namm làmb.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ni fi un mois ngi nii gars yi seetaan nun làmb.
Depuis fin mai ba léegi.
Boole ko tabaski gi jaar fi. Fin mai ba léegi. Tabaski gi jaar fi. Gars yi dem dëkk ba ñëpp ñëw nañ ngir làmb ji.
Poos yi am na xaalis.
Maanaam poos yi am na xaalis.
Waaw.
Ñëpp am nañ xaalis. Te ñëpp ku ne xam na ne nag.
Waaw.
Làmbi Papa Boy Djiné ak Ndandi Fall.
Waaw.
Safara la.
Safara la.
Cin luy bax la. Comme ni gars yi di waxee. Amul benn
Dama jël léegi Matar Ndiaye mu ne Nandi Papa Boy Djiné mooy favori à 80 %. Loolu ànd nga si?
Waaw, mën naa ci ànd, c'est parce que li tax ma ci ànd Waaw, xam nga lu tax ma wax loolu?
Mais 80 %. Waaw.
Papa moo gën a nekk xale.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy Papa lamb ji. Parce que lamb bu gars yi defee signature wala ñu def ñu invité leen télé ñu wax rek.
Waaw.
Da ngay xam lamb ji kan moo gën a téye ci loxoom. Ba ci bis bi nag.
Waaw.
Mën na dem ba ci bis bi.
Dëgg la.
Leneen am. Mais préparation lamb rek. Da ngay xam kan moo gën a pare.
Dëgg la.
Yaa li tax Matar wax loolu, peut-être xool na ni Papa moo gën a pare.
Waaw.
Te Papa moo gën a nekk xale, te Papa it lamb ji caaxaaneew ko. Lamb la joo xam ne da moom da normalement moom daa war a daan normalement. Normalement, parce que li tax ma wax ko mooy dafa nekk mbër moo xam ni fa mu nekk dañ ko bëgg.
Waaw.
Ndax Papa bu nekkan beneen mbër ba nëga ni kenn dootu ko topp.
Dëgg la.
Mais fa mu nekk dañ ko bëgg. Ba mu nekkee xale ba léegi.
Waaw.
La ko xale yi doon topp muy bëri ay mbapat.
Waaw.
Xale yi ba léegi dañuy am ci moom yaakaar.
Waaw.
Fi ne nii bu ñëwee mbooloo mu bari lay traîner ci kaw tribune bi. Kon nag am na mille chance pour moom combat bi daan combat bi. Mais nag il faut mu def ci
Combat bu gaaw nga gis?
Non, combat bi.
Du bari calcul.
Non, pam combat bi dina bari calcul. Ndax li tax muy bari calcul, kenn ku ci ne doo ñëw asaaloo combat bi nii damay waaxu sama waay daan ko.
Waaw.
Mais nag man li ma doon gëm, bu ma yoroon Papa Boy Djiné.
Waaw.
Calcul bi du bari ci man. Damay ñëw li nga xam ne moom laa entraîné.
Waaw.
Li nga xam ne moom laa gëm indi ko. Loolu laa indi yàq ko ci kaw sa waay, jégg ko jàll. Loolu moo nekkoon dëgg.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Le grand promoteur, le promoteur du troisième millénaire.
Ancien promoteur.
Man de le promoteur loolu du deñ.
Mais loolu yaa ma ko tuddee.
Waaw, maa la ko tuddee.
Yaa ma tuddee le promoteur du
Mais tur bi ñu la ko tuddee yow, nan nga ko kiyee?
Non, mais xam nga déjà Lamb, contexte lamb yi doon du benn.
promoteur du troisième millénaire. Du benn.
Jamono boobu ak jamono bii du benn. Da ngay gis ay nit ñoo xamante ne bii da lay wóor na ñii li ñuy def dañu am bëgg-bëgg bi. Maanaam nit ñoo xamante ne bii dañu tarbiyewu mbir mi ba egsi ci. Donc ñii bu ñu la tuddee dara, da ngay xam ne xam nañu sens tur bi ñu la ko tuddee.
Dëgg la.
Donc te xam nañu ne ki ñuy tuddee am nañ ci moom njortu ne mun na mën a am mérite boobu.
Dëgg la.
Te j'espère que ne yow mi ko tuddee woon ki nga ko tuddee. Yaakaar naa réccu woo ko.
Mais affiche bi nan nga def ba jaay communication bi, foo toll Nandi Fall, Papa Boy Djiné, Nandi Fall, mais.
Waaw, xam nga Sam Production.
Waaw.
Du gan ci làmb. Donc dafa am loo xamante ne bii bu fekkee li ñuy wax làmb méthode la ak organisation.
Waaw.
Méthode bi mooy avant, organisation bi c'est le jour J.
Waaw.
Donc bu fekkee dañu am habilité des faits yoo xamante ne bi yàgg nañ di tëgg ay làmb, yàgg nañ di xam ni ñuy demee, yaroo ci ay keppaar.
Waaw.
Donc boo bokk ci structure bu toll ni Sam Production, làmb ju mel ni am. Pour nga épité combat day neex a jaay.
Waaw.
Ndax comme ni la ko Mor waxee léegi, Papa day xale boo xam ne dafa am lu ko Yàlla may. Soo xoolee bi mu dalee bëre ba tey, ay défaitam moo ëpp ay victoire am.
Waaw.
Mais chaque combat day gën a mobiliser.
Dëgg la.
Donc ñooñu pour nga jaay leen dafa yomb.
Dafa yomb.
Ndax waa ji bi mu ñëwee Sëñ Fall ne ko bayre jaay, dana ko jaay lu jar. Boo dee jaay lu jar, dana ko damaa bëgg bay reb njaay, mu ne ko del jaay lu jar.
Cey sëñ
Dafa am mbër yoo xam ne dañoo neex a jaay. Donc pour combat bi am dimension bu toll nii, nit ñi di ko coow, yomb na. Mais li ko gën a yombal mooy nit ku ci nekk dafa am benn genre objectif boo xamante ne bi da nga koy am.
Waaw. Waaw.
Mais nag da ngay xam fi ngay jaar. Soo xamee fi ngay jaar, ndax lépp dafa am cible.
Waaw.
Boo amee xamee fi ngay xàccee di dóor, da ngay mën a atteindre sa cible.
Waaw. Tëgg espoir yi ak VIP ban moo gën a neex yow?
Selon les moyens. Xam nga combat VIP.
Waaw.
Lamb daf koy laaj parce que dafa bokk ci liy dundal lamb, muy événement. Mais les événements nag, c'est les promoteurs qui le créent. Ndax mun nga tëgg mbër yu mag te jaayoo bis bi, bis bi du doon à la hauteur de l'événement.
Dëgg la.
Te promoteurs yi des fois fi may gis ne dañ fi am ay failles.
Waaw.
Mooy il faut qu'il essaye d'être à la hauteur des événements. Mais soo xoolee ba combat bi nekk à la hauteur du promoteur, dafay jël au-dessus de toi.
Waaw.
Mais si tu es à la hauteur de l'événement, yow mi nga xam ne yaay organisateur bi, da nga koy mën a monopoliser.
Waaw.
Defee ko ni nga ko bëggee, jaayee ko ni nga ko bëggee. Mais combat yu mag dafa baax parce que day dundal ci làmb.
Dëgg la.
Mais combat espoir yi nag mooy yi nga xamante ne bi ci la ñuy amee ay meññeemteef yu ndaw yi.
Waaw.
Ñuy yéeg di jël relève bi.
Dëgg la.
Waaw.
Un mois nga toog ko, toog sa kër par te yow xam naa doo seetaan kat football lu bari, nga toog rek namm làmb, loolu nan nga ko dundee kañ?
Waaw, metti na parce que làmb passion la ci ñun. Kenn ku ci nekk bu samedi wala dimanche, bu heure bi jotee da ngay sentir ni am na lu la manqué.
Te yow doo dem plage?
Déedéet, non, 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 man du ma dem plage. Du ma dem weekend.
Doo dem boîte.
Du ma dem Saly, du ma dem boîte. 2 ans ngi nii dugguma boîte.
Ndeysaan.
Saly Portudal musuma faa dem. Musuma dugg fu hôtel nekk.
Yow daal fii rek.
La maa ngi ci arène bi rek. Ñëw seetaan si ñibbi si waat parce que passion la. Mais da ngay xam ne nag c'est les contextes du pays.
Waaw.
Dëkk dafa am fu muy toll. Kenn ku ci nekk da ngay nëbb say intérêt personnel.
Waaw.
Indi intérêt boo xam ne c'est pour la stabilité du pays.
Dëgg la.
Gis nga tey bi Yàlla dogalee jàmm am dal dellusiwaat. Ñu ngi tëggaat suñu ay journée te Yàlla na continuer.
Xam naa toogoon nga si nen de avant discours Macky Sall bi, bi mu defee discours bu pare, nan nga si ban jàngat nga siy def?
Waa déjà xam nga en tant que sénégalais d'abord.
Sénégalais citoyen.
Li ci am solo mooy lépp loo xam ne mën naa jëmale réew mi ci dal ak ci yaakaarlu.
Waaw.
Réew mi jaar ci yàmm ak salaam.
Waaw.
Loolu ñun loolu la ñu bëgg.
Waaw.
Te bi ñu demee ba xam ne moom mu wax loolu mooy jàmm ji.
Waaw.
Bi mu ko waxee ñëpp sant nañ ci Yàlla. Waaw.
Sonko ne bu bokkulee présidentielle dëkk bi ne mel day kawoo lay nekk.
Waa xam nga réew mi Loolu li ma ci Loolu li ma ciy jàngat rek mooy Yàlla bu réew mi ne ci kawam.
Loolu ban jàngat nga siy def? En tant que communication. Waaw. Yàlla bu réew mi nekk si kaw.
Ndax réew mi ne ci kawam moom arrangé wut kenn.
Arrangé wul Macky.
Arrangé wut kenn.
Arrangé wul Sonko.
Ndax bu fekkee moom dafa bëgg a gouverner.
Waaw.
Bu réew mi nekkee ci kaw, jël lu nekk ci kaw wóoru, jël lu nekk ci stable moo gën a neex a defar que jël lu nekk ci kawam.
Kandji wala boo répété waat ko.
Te comme Macky Sall Ma ne bu réew mi nekkee ci kaw te moom mu bëgg a gouverner.
Waaw.
Jël lu nekk ci kaw moo gën a metti jël lu stable.
Waaw.
Donc moom bu mënee jël réew mi ci stabilité, moo ëpp solo que mu koy jël ci kaw, te jël ci kaw bi du avantage u kenn, rawatina nit ñi nga xam ne dañ fee nekk.
Waaw. Waaw.
Am lu ñu fi investir, am ñu ñuy liggéeyal, am lu ñu yaakaar ci ñoom. Ñu yor fi ay société, yor fi ay usines, yor fi ay entreprise. Ñoo liñ bëgg ñooñu ñooy réew mi dox. Ndax ñooñu c'est les vrais patriotes. Mooy ñi nga xam ne organiser nañ dara ci dëkk bi.
Waaw.
Nit di ca jariñu. Ñu cay jariñ ay nit, di ca jël ay nit di jariñ dëkk bi, ñooñu ay vrais patriotes lañ. Donc ñooñu la ñuy gën a ñaanal ñoom tax réew mi nekk ci jàmm.
Waaw.
Sénégal gépp door koo ñaan. Ndax ñun réew mi dong lañ am. Amuñu fenn fuñ mën a dem.
Waaw.
Guddi guddi Sénégal. Kon nag Yàlla na réew mi am jàmm.
Waaw.
Kawa moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Waaw.
Communication bu baax la.
Ah bon, xam nga Waaw, xam nga Sonko fi mu toll.
France 24 la ko Waaw.
War na mën a am ay chargé de communication.
Yoo xamante ne bii balaa génn war nañ ko mën di wax, del waxee fii, bul waxee fii, del waxee fële. Waaye bu ma bokkul réew mi nekk ci kawam moom, loolu ñun d'accorduñ ci, ndax ñun bëgguñu réew mi nekk ci kawam. Yàlla bu mu nekk ci kawam. Moom daal yàlla na lépp jàll ci jàmm ak salaam. Ku suñ borom dogal na yow yaa ko war a jiite, nga jiite ko, ndax ñun jàmmi réew mi dong nga ñu ñor. Ñun xam nga ban parti lañ bokk? Jàmmi réew mi.
Jàmmi réew.
Na réew mi am jàmm rek.
Dafa war a postuler, dafa war a nekk candidat présidentiel wala?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne bii nag lu ñuy wax conseil constitutionnel ak yoon ñoo habilité pour wax ci. Te comme man sama yàlla dogal bi may jàng suivre ma droit, suivre ma justice. Donc su ma ci bëggee wax damay daane sama bopp.
Da ngay daaneel sa bopp.
Waaw.
Mais am na foo xam ne doo daaneel sa bopp de.
Mooy comme fan?
Boy Niang fan la toll?
Waaw, mi ngi waaj.
Mu ngi waaj, kan lay waajal?
Modou Lo. Ah mais Boy Niang avance Modou Lo la jël, mënul waaj pour Modou Lo.
Ban date la laa la bëggoon wax?
Non, pour l'instant nag promoteur bi waxaguñu benn date. Mais comme ñun ay baykat lañ. Te waruñoo gëj tool. Saa yu ñu xëyee ñu ngi nàmm suñu ileel. Buñ ne taw na rek ñu dem ca tool ba. Waaw.
Ah, Boy Niang day jóge ci victoire bu am prestige di attaquer le détenteur de la couronne de roi des arènes. Ñaari adversaires yooyu, ban moo gën a metti, ban moo gën a metti préparé?
Non, pour man.
Waaw, ak bu gën a neex a bëreel?
Pour man Boy Niang fi ma toll ci làmb, lu mu romb rek la koy xaar a gën a metti, ndax dafa am foo xam ne saa yoo tollee ci sa àddina, mi ngi mel ni góor gu majeur ba takk jabar, sa papa wan la ginnaaw, bàyyi laa kër. Jàppal ne saa yoo xëyee kër gi day gën a métti ci yow.
Dëgg la.
Donc mbër fu mu toll fii muy wax ak yow ni, combat bu mu jàll ba ca desee yëpp enjeu, su ci jëlee ndam.
Bu ci jëlee
ba ca desee yëpp enjeu, waaw. Et puis couronne roi des arènes nag, c'est pas donné à n'importe quel lutteur. Su la yàlla dogalee nga war ko bëri nag, da ngay xam li ngay bëri. Te man xam naa ne xam na li muy bëri. Donc li ci des rek mooy réew mi am jàmm, promoteur bi am wér, am koom gum ko mën a tëggee. Sponsor yi ñëw ñu tëgg ko ci jàmm ak salaam, làmb gañe ci.
Kon il sera le troisième roi des arènes de Pikine.
Ah, loolu la ñuy ñaan yàlla, waaye nag dafa am dogal boobu moom ci labil isati wal jëbëroo la nekk, kenn du ko ci jiitu. Waaye daal ñaan giñ sañ en tant que jàmm, moom la ñuy ñaan yàlla.
Moom ngay ñaan.
Waaw.
Looy tàggatoo, le grand promoteur?
Waaw, ñaan yàlla defal ñu jàmm rek comme d'habitude. Comme ñun jàmm rek a ñu jig. Yàlla nañu am jàmm. Nee naa la ñun ci parti jàmmi réew mi lañ bokk. Na réew mi am jàmm rek. Jaajëf.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jaajëf Iba.